Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Le grand bal de Youssou Ndour bu ñu doon amalee foofee ca Bercy, jamono ji sax jeex na, waaye nag li nga xamante ni mooy débat ya, maanaam ba léegi mu ngi continuer. Ñu bëri ñu ngi si yéey di yàbbi. Lu ko waral nag nekkul dara lu dul ki nga xamante ni mooy Mbathio Ndiaye, nekkoon fi ab kat, ab fecckat, waaye nag jamono ji ab wéykat dong la. Moom nag Mbathio Ndiaye, ñu ko xamal nekkul ñenn ñu dul ñi nga xamante ni ñooy waa sunu web. Moom rek dafa amoon problème ak ki nga xamante ni mooy Aïda Coulibaly. Aïda Coulibaly, bu ngeen ko déggee rek, mooy jabaru Youssou Ndour wala sax soxnaab Youssou Ndour. Waaye nag ca Bercy ba, ginnaaw nag ba ko Youssou Ndour invité ngir mu ñëw teewee li nga xamante ni mooy le grand bal de Youssou Ndour, moom Mbathio Ndiaye nag mujjul yéeg si li nga xamante ni mooy si chaîne ba. Lu tax nag mujjul yéeg, jamono ji ñu bëri ñu ngi si yéey di yàbbi, ndax ki nga xamante ni mooy Aïda Coulibaly moom rek, ginnaaw ba mu gisee ki nga xamante ni mooy Mbathio Ndiaye ca chaîne ba wala sax sa li nga xamante ni mooy sa saalu spectacle ba, moom Aïda Coulibaly dafa wax ñi nga xamante ni ñoo yoroon lii di sécurité ba ñu téye kii di Mbathio Ndiaye bu mu yéeg si chaîne ba. Ñu bëri nag nee nañ li ko waral, lu tax ki nga xamante ni mooy Aïda Coulibaly daf li ni mel, du dara lu dul li nga xamante ni mooy ab firange rek. Moom rek moo tax mu bañ kii di Mbathio Ndiaye yéeg ci kaw chaîne ba ngir teewee li nga xamante ni mooy spectacle boobee Youssou Ndour doon def foofee ca Bercy. Ñu bëri nag yey nañ ci yàbbi, waaye nag ñëpp ne nañ ab firange rek moo dal ki nga xamante ni mooy Aïda Coulibaly, nekk ab soxna si ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, ndaxte jamono yële rek ñu génn, kii di Youssou Ndour, naam sax du dëgg, waaye rek dañ doon dégg ni am na relation amoureuse ak ki nga xamante ni mooy woykat boobee nekk ab fecckat di Mbathio Ndiaye. Loolee sax la ki nga xamante ni ñooy staff bu lead vocal de Super Étoile dégg rek dem li nga xamante ni, waaye nag kii di Youssou Ndour moom nag yëgul ni li mel. Waaye nag ñii di garde rapproché wala sax ñi yoroon li nga xamante ni mooy organisation bi, ñoom rek dañoo téye kii di Mbathio Ndiaye. Naam sax ñu bëri yéeg nañ ci yàbbi ba ñu bëri naan dëgg la am wala du dëgg, waaye nag staff Youssou Ndour bii rek ñu naan lead vocal de Super Étoile, ñoom rek dañoo weddi lu ni mel. Noonu nañ loolee musul am. Mbathio Ndiaye kenn terewu ko mu yéeg si li nga xamante ni mooy si seen Youssou Ndour ba.